Xam naa nag jombul rek li ñuy mujjee mooy lan nga bëggoon a leeral loo xam ne laaju ñu la ko ci biir waxtaan wi te nga bëggoon koo leeral avant ñu tëj.
Well, maa ngi déjà remercier la, remercier Baye Assane. Ma bëgg a leeralaat rek ne mooy li ma la waxoon sànq pour suñu nguur gi bàyyi xel ne amaana sargal lu baax la ci réew. Ndax am na ba ci Amérique ñuy sargal ay nit di leen yëkkati, mais Sénégal bari na fa ay doomu Sénégal yoo xam ne kenn xamu leen, ku mel ni Xalaat TV ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne def nañu liggéey bu jaggi dayoo ci réew mi. Maanaam ils ont tout donné pour ce pays. Ma bëgg gouvernement xool nu muy bàyyee ñooñu xel rek, parce que xam nga Sénégal du ñëpp a bëgg a place, du ñëpp a bëgg a position. Déedéet, am na ci ñoo xam ne liggéey la ñu bëgg, mais liggéey sax il faut ñu yombalal la ko choix.
Effectivement.
Donc may ñaan suñu ministre yi ngeen woyofal tuuti, yombalal sénégalais yi laa wax, sénégalais yëpp ñu ñëw. Waxuma seeni xarit, waxuma seeni cousin, waxuma seeni lobby, waxuma loolu de, mais yombalal leen sénégalais yëpp ñu ñëw liggéey Sénégal.
Dëgg la.
Parce que gis nga doomu sénégalais bu mel ni Chouaïbou par exemple, wala Ousmane, wala Baye Assane, man tey nga xañ ma ma liggéeyal Sénégal, xam nga lu may def? Damay dem liggéeyal Ghana wala ma liggéeyal Guinée. Kan nga defee ne moo perte? Mais Sénégal moo perte.
Moo perte, waay waay waay.
Waaw, bu doomu sénégalais yooyu nag, je pense que war nañoo mun wut fexe nuñ leen faciliter lee pour ñu liggéey Sénégal. Ginnaaw loolu aussi ñu leen di encourager parce que liggéey bi yombul.
Dëgg la.
Xam nga tey ñun nguur gi ñu bari bi ñuy jël nguur gi daanaka mën naa ne dañoo xooxoon. Moo tax boo ci gisee temps yi suñu ministre yi ñu bari sax ñu ngi mel la temps yi, parce que ñu bari nag dañoo pertoon poids, nelawatuñu, lekkatuñu, naanatuñu. Donc bu leen nit ñi juger gis ñu am yaram rek ñu yaakaar ne xaalis la, déedéet, seen xel a dem, du xaalis, amaguñu ay koppar moom, voilà. Mais nañ leen gën a encourager rek, ñu gën a faciliter waxtaan bi ak sénégalais yi, soit ñu créer ay forum, xam nga ne tey moom dañuy recevoir application sénégalais yëpp, ñu am projet yëpp ñëw leen tey dimanche place sangam, yéen ñëpp ñu étudier seeni ay projet. Yooyu il faut ñu koy def, parce que bu dul loolu day compliquer choix yi. Ku mel ni man waruma mer, yow waruloo mer, keneen warta mer. Li tax may ne waruñoo mer mooy imaginer mbëggeelu réew, passion mbëggeelu réew dafa grave. Gis nga man bëgg naa Sénégal bëgg boo xam ne ku ma ko bëgg a xañ damay xeex.
Dëgg la.
Noonu laa bëggee Sénégal. Bëgg naa Sénégal tey sama bakkan bii laa ci teg. Bu ma demoon ci El Malick wala Birame Souleye wala keneen mu bëgg maa xañ li ma bëgg ci Sénégal pour ma doxal Sénégal, dama koy xam.
Effectivement.
Waxuma pour moom mu jox ma dara, je ne pense pas de ça. Mais tey ñu joxoon la, xam nga, benn ministère, man ma bëggoon ñëw investir sama alal pour liggéey, pour def samay liggéey yu normal, pour embaucher ay doomu sénégalais. Ngeen di bloqué, ngeen di lobby, ngeen di nangam, ngeen di tëjee téléphone ak di defee ay affaire, dina mën na jur problème. Donc nañu yaatal waxtaan ak ñëpp nag, du Ousmane Tounkara rek, du Souhaïbou rek, du Baye Assane, mais nag vraiment sénégalais yi ñoom ñëpp ci total bi ñu waxtaan ak ñoom. Xam nga, xam seeni méttit, xam nga, xam seeni man-man pour ñu mën leen servir, mais plutôt aussi xool naka la ñu mën a def ñun ñëpp pour développer suñu réew mi pour mu gën ci àdduna bi. Te pour loolu am nag, defe naa il faut dafa waral dafay laaj ñu xaw a woyofal tuuti, comprendre?
Macha Allah.
Ñu xaw a woyofal, dëgëral bi xaw a wàññeeku, parce que ñi fi newoon loolu lañ doon def. Dañu puukare woon jël lépp féetale ko boor ba réew mi mënta dem fenn. Donc loolu bu ñu demee ñun ba am fi suñu ay nit sur place, donc gëm naa ne yu bari ci yooyu dafa war a changer.
Dëgg la.
Donc ginnaaw loolu nag xanaa ma sant leen rek, gërëm leen.
Waaw.
Vraiment yaag sama waaju baax jooju, sama député, moi c'est mon député, man Baye Assane mooy sama député. Man Baye Assane dafa la yow sa parti politique rek. Nga xam ne bu ñu gisul lu ñu xam yow ñu daal di lijjanti xool nuñ la falee président wala dara.
Yaa ngi dugg ci erreur bu rëy rëy rëy.
Ah déedéet déedéet ku Non, Baye Assane
Ba pare yow. nii.
Noonu la.
Assane jàpp ko xarit nor baaxul de.
Non, sama xarit la kii.
Assane mag Sa Ndiogou mi rek xam nga lu mu ñuy wax, nee na yéen ñii may àndal nii sax bis bu ma ànd ak yéen ngeen suux ma maasale leen jàll. Amul xarit.
Ah déggul saa waa ji wax, nee na moom bu fekkee ne riiroo naa da lay wax li lay wax ñëwaat ngeen àndaat.
Waaw non, bu dee Tunkara moom xam nga Tunkara nee naa la Nee naa la Tunkara fii man bis attaqué naa ko fi, moom it mu defal ma filaay bu saf sàpp.
lay doxee loolu. Waaw noonu la.
Kere ba ma ko dégloo dama am lu ma naqari, ma woo Sa Ndiogou, ma ne ko Sa Ndiogou il faut ma def riposte, mu ne ma non non, Mun ma noo bul wax. Ma ne ko non non, Tunkara laay fal nañ ci ngoon gi, dégg li ñuy wax lépp. Mu ne ma non non, garaawul, bàyyil. Mun ma bul wax noonu, mun ma Tunkara xalaatam la am di ko wax.
Ndeysaan.
Léegi nañ xool nag ndax li muy wax njariñu réew mi la wala du njariñu réew mi. Te gis nañu ku mu attaqué, réew mi tax mu attaqué la.
Waaw.
Maanaam moom musuma attaqué dugg sama wayjur, musul tudd sama baay, musul tudd samay rakk, saa su ma waxee rek dafa fekk ne réew mi ñu bokk ci lay wax.
Réew mi rek may
Man tamit su ma ko attaqué réew mi. Moo tax lu jafe la ci réew mi. Am na ñu am esprit dépassé loo xam ne du ñu jàpp, am na ñu ko am, moom ci la bokk. Am na ñoo xam ne nag boo leen critiqué, du ñu la ñëw sa invitation, du ñu la nuyu, du ñu wax ak yow.
Bu rombee Xew sax duñ la nuyu.
Te fii gars yi fii jaay ngandu yëpp di ponkal ponkal, moom mii du seen morom.
De moom kay fi ne nii moom.
Parce que amul lenn lu mu soxlaal état bi nag.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax bu dee ay koppar fa mu nekk am na ko. Bu dee liggéey am na ko, mi ngi embauché ay nit. Kon defe naa ni lépp lu mu def pare pour defal ko réew mi rek.
Bu dee jàmm am na ko. Yëg rek.
Bon, kon defe naa ni bëgg réew mi la. En tout cas man maa ngi lay sant di la gërëm, di wax ni balaa yàgg su ma saa Njóogu bàyyee dinaa ñëw, ndax moo ma téye fii Sénégal avant élection yi.
Non, da ngay non non, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Avant élection yi mu ne ma Jóob, fi liggéey bi toll ak rythme bi toogal ba élection yi passé.
Boo ñëwee.
Ma ne waaw. Élection yi passé, mun ma non, législative yaa ngi ñëw. Léegi nag législative yi pare na, mu naan ma non, dem di lambar lambari bitim réew daal moom.
Non non non, doo lambar lambari, dafa am loo xam ne bëgg naa nga xam ko.
Waaw.
Dafa am lu ma digle woon ak sénégalais.
Waaw.
Ma ne leen bépp sénégalais bu liggéeyal Sénégal. Parce que li tax may wax lii mu leer, suba di nga gis sénégalais bu ma woone ma waa Ousmane yaa ne da ngay dalalaat. Bépp sénégalais bu liggéeyal Sénégal, muy yéen ñii, boo demee sax boo xool ñu bari ci autorités yi, boo xoolee bu ñëwee maa leen dalal. Man képp ku sacrifié wu pour Sénégal, boo ñëwoon tey sama gan ngay doon.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ci oto bi président Amérique yi di dugg laa lay dugal, Cadillac laa yor bu bees, bu escalier bu bees tàkk, taxiwu ma ci, abalewu ma ko, mayewu ma ko, sàccu ma ko.
Ndeysaan.
Ca laa lay dugal, wëndeel la, yóbbu la fu la neex.
Ndeysaan.
Nga mel ni autorité nag, toog ci ginnaaw bu la neexee sax. Ci restaurant yu gën a yànd ñu yóbbu la, nga lekk lu la neex, parce que da ngaa liggéeyal Sénégal, na leer.
Ndeysaan.
Képp ku liggéeyal Sénégal, man dama lay sargal.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Donc boo fi ñëwoon, même traitement bi ma jox tonton Jibi Guèye ak Birame Souleye ak Abbas ak keneen, moom laa lay jox.
Alhamdulilah, da ngaa
Parce que da nga liggéeyal Sénégal te da nga gëm sa réew.
Alhamdulilah, da ngaa baax.
Nekkuma ci leneen nag, xaaruma ci dara.
Ndeysaan.
Maa lay dalal, doo fay lekk, doo fay transport, doo fay dara. Ñëwal.
Alhamdulilah, jeex na kon suma.
Loolu moom yow am nga njaate gi, nee ma rek. Ah Tunkara, maa ngi dugg avion de.
Su ma waajee rek.
Boo ne Tunkara maa ngi dugg avion de, dama lay jëli. Te damay dibi nag boole ci dibi Sénégal sax am na fi, damay dibi dibi naar yooyu dóor ci.
Mbaxalu Saalum am na fi, mbaxalu Saalum.
Lépp am na fi. Maa la wax li.
Ay kon
Mbaxalu Saalum am na fi.
Xam naa bala ngaa tàggoo.
Waa Assane, naka fexe yow it nga ñëw. Assane moom sama xarit la, xam nga Assane moom dama ko beral loxo, moom wute naa, xam nga gars yi.
Tunkara xarit kii.
Waaw, kii daal sant Yàlla bu baax a baax. Si woo bi nga xamante ni woo nañ ko Ousmane. Ousmane wuy si ñu. Xam ne léegi réew mi ñu soxal, réew mi ko soxal, ñu woo ko mu wuy si ñu. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Man moom sama bu wax dëgg Yàlla am ma fayam, ndax man mi wax ak yow léeg-léeg damay toog du ma dégganteeg moom lu mat ay semaine. Damay jekki-jekki rek mu yónnee ma benn message ne ma: "Assane, naanal foofu café."
Ndeysaan.
Muy lu rëy si man, nga xamante ni loolu dinaa si naan café ba naanal si ñeneen café, ndax it xam nga ñun fi ñu nekk ni Sénégal ni mu bindoo, dafa am ñoo xam ne dañuy bindu.
Ndeysaan.
Da nga gis ku ma woo ni ma: "Assane, dama dimbali si nangam." Man la waa baax na.
Ndeysaan.
Keneen wala dañ la koy def, dañ koy def, doo ma dimbali si waa baax na, dañ ko koy wax. Mais ku demee ni Ousmane mooy jekki-jekki moom it jekki-jekki yëg am yëg-yëg, yëg dara yónnee ni la naanal café, nga ne: "Ah, diw waxoon na ma, diw waxoon na ma." Ñoom it nga jox leen ñu naan café.
Ndeysaan.
Loolu mooy Sénégal. Loolu muy def nag, wax dëgg Yàlla lu rëy la.
Alhamdulilah.
Xam nga toog ba yàgg nga jékki-jékki jël sa téléphone, composé nangam nangam, yónnee message ni ci Yàlla di digloo. Yow ngay xool ne kan moom war a yónnee message, ba yàgg nga xool gis ni moom moo la ko yónnee, loolu lu rëy la.
Alhamdulilah.
Kon nag maa ngi koy seede Sénégal yépp xam ne ku baax la.
Tabarkalla.
Te it ku nangoo sonn si doomu aadama, ndax da koo wax. Képp koo xamante ni yaa ngi ci liggéeyal réew mi, di xeexal réew mi, ñii gis nga ko day defar ay t-shirt di leen may. Ñii muy defar ay cap di leen jox. Ñii muy yëkkati xaalis di leen jàppale pour ñu mën a def lañ bëgg a def. Te lépp it boo koy def te Yàlla tax. Waaw, kooku lañ am lanteel, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax fa mu bëgg a yóbbu réew mi di réewum Sénégal, Yàlla na Yàlla kattanal ko mu yóbbu ko fa daal. Kontaan naa si moom daal.
Waaw, dégg nañ bu baax Tunkara.
Jërëjëf.
Aywa.
En tout cas man kontaan naa ci yéen aussi bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal rek ci invitation bi. Xam nga gis nga choix bi, xoolal tey li nga gis nii ci sa émission, man maa ngi koy soog a dégg guléet.
Ndeysaan.
Maa ngi soog a dégg guléet ci sénégalais, ci Baye Assane, sénégalais boo xam ne au moins toog na publiquement gore ne man ak sénégalais bi sekk nañu jàmm, nit ku baax la.
Waaw, dëgg la, bariwul lu muy lu ko Sénégal di def.
Billahi Souaïbou, billahi su ma soo xamoon li ma def Sénégal ak nit ñi ak journaliste yi bi ñu sonnee, Macky Sall bi mu nootee nit ñi, boo xamee li ma daj ci réew, sama digganteeg Yàlla, yow boo moytuwul da ngay changer sa national. Man yenn saay da ngay defal yow nit ku baax de, nit lu baax de, yaa ko yëkkati ba mu yegg fi. Xam nga bu toogee ku muy gërëm? Ka ko ñuusoon dem.
Wax
Mais Sénégal coxorte googu moo fi war a jeex.
Maanaam ki nga defal
Gis nga, wax sa mbaaxu morom yàqul dara ci sa mbaax.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Waaye bu ma la man, billaahi du ma ko wax ndax l'islam nee na la loxo ndeyjoor li mu def càmmoñ sax war ko.
Wallaay dëgg la.
Waaye billaahi suwaay bu li ma daj ci sénégalais yii, muy journaliste, di chroniqueur, di lii di lële, li ma leen di defal, bu ñu toogoon ci télé bi wax ko, man dama ragal jékki-jékki rek Sénégal ne ah kon nag lii ñu ngi soog a xam ne lii la. Mais gis nga même nit ñooñu ngay defal lu baax, bu ñu toogee ñu tudd turu Tunkara ba ñu am yeneen yu ci jéem a cabaxal yu salte, yow da ngay xoolaat sa bopp.
Wala ñu maandu.
Gis nga ku mel ni Assane Diouf moomu ngay tudd, gis nga ku mel ni Assane Diouf moomu ngay tudd, ma gàttalal la wax li ma def ci moom ëpp na 10 millions de francs CFA.
Ah oui.
Ëpp na 10 millions, 10 millions ci jëlum avocat El Hadj, maître El Hadj Diouf sàcc bii rek fay naa ko 3 millions, 4 millions ci mbirum Assane Diouf. El Hadj Diouf mii man maa yëkkati samay koppar fay ko ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nee naa la boo ko limoon. Mais pourtant ñooñu bu ñu toogee ci kii téléphone biñ lay saagaa sax yaa leen ko jëndal.
Waay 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 waay.
Ndeysaan.
Non, Assane moom, Assane moom ku ko defal teraanga.
Man Baye Assane daal, Baye Assane daal vraiment man chapeau daal.
Da nga maa jàppale rek.
Non, Assane ku ko defal teraanga
Da nga maa jàppale.
Defaluma la dara te pourtant yow defaluma la sax lu nit mën a wax.
Da may jàppale.
Te li muy wax nii ay suwaay bu dama ko defalul sax lu nit mën a wax dara yu ñàkk fay.
Waaye xam na.
Mais xoolal mbaax bi mu baax ak xol bi ni mu rafetee. Mu mën a toog te ku xamul sax yaakaar ne show bii ñu def nii, ku xamul sax yaakaar ne invitation bi sax dañu fay, déedéet. Te man as Baye Assane gëj naa koo dégg, gëj naa koo dégg, xaw ma kañ jékki-jékki rek jot message. Mu ne ah Tunkara bëgg nañ la invité de, xaw ma ndax di nga disponible wala doo di. Ma ne ko man bu dee Sénégal, lépp luy Sénégal je suis disponible.
Ndeysaan, noonu la ma ko waxee. Pourtant ci émission bi lañ la invité direct sax, dañuy def émission rek, ma ne ko kan mooy ñëw, mu ne ma est-ce que Tunkara du ñëw?
Wallaay wallaay.
Ma ne ko ay ca Waaw, ma ne ko woo ko.
Voilà. Xoolal.
Wallaay.
Mais nuyul ma saa tamit.
dina ko dégg Incha allah.
Vraiment moom tamit ne ko ndaanaan la, waaye ne ko mi ngi jël suñu buzz yi léegi, il faut ñu dal ci kawam pour wàññi buzz bi quoi, ndax saa daal.
Yéen a far, kontaan nañ baax, nuyu ñu soxna si ak xale yi bu baax a baax a baax.
Incha allah.
Kontaan nañu.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu, jërëjëf Tunkara, moom la ñu dalaloon, vraiment di nit ku baax, di nit koo xam ni ma leen ko waxee, man loolu rek moo ma gën a marqué ci moom, muy Tunkara soo amee sa xalaat ci moom da nga koy wax, dal ci kawam. Su suba soo amee soxla ci moom, ngeen am yu ngeen waxtaanee, da nga koy war allo.
Boo wooyee mu jël.